Sénégal Web, le Sénégal dans le web. Nga mën a jokkoo ak sunu service commercial bi ci 77 135 16 16, ñu di leen jox nag information yu leer ci temps réel, actualité, culture, people, fait divers, sport, politique, économie. Ak Sénégal Web mooy le Sénégal dans le web.
Jërë ngeen jëf mbokk internet di baaxoo seetaan Sénégal Web, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba. Bu leen gisee ki ñu jàkkaarloo rek mu Mame Mbaye Niang, nekk fi nga xam ne mooy Kër Niang, nekk ci Bokk Gis-Gis liggéey mooy ànd liggéey, ndax Bokk Gis-Gis gis nañ dem ki nga xam ne mooy Pape Diop ñëwoon ci dëkk bu sell bi di Touba, def fi ay visite, ñëw doon jaale si kilifa yi nga xam ne jotoon nañ fi wàcc, nekk conseil commune, nekk ci maire bi, conseil municipal ci li nga xam ne mooy maire bu Touba. Moom la ñu jàkkaarloo. Mame Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, soxna Ami, di leen dalal ci jàmm. Bisimilah.
Ayco, tey dañuy dugg ci door dooru waxtaan wi rek. Dugg ngeen ci campagne bi, yow mi nga xam ne dañu la tabb ci dëkk bu sell bi di Touba, ngeen nekk ci campagne bi diggante 3 fan yi, jàngat yi lan la?
Ah, jooru campagne bi, xanaa sant Yàlla rek, di sant, di ñaan Sëñ Muntaxa Basiru Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Campagne bi door nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim, ñaan Yàlla màgg ci alhamdulilahi rabbil alamin. Démb dimanche ci guddi la campagne bi ubbi. Ñu dem baalonte ak bokk yi ci mardi bi. Président Pape Diop mi nga xam mooy coordinateur parti bi, di tête de liste nationale bi, ñëw fi ànd ak Mamadou Massaly ak ministre Alioune Sow, nga xam ne ñoom ci coalition bi lañ bokk, nekk ci liste nationale bi, ñëw fii département Mbacké, ñëw ci man mi nga xam ne maay tête de liste bi, man ak honorable Fatou Kiné Mbaye, ñu fekk ñu fi, ak Balla Faye ak Mariama Touré ak Astou Fall. Ñun ñoo nekk ci liste bi ak kàngam yi nga xam ne ay responsable politique yu mag lañ. Ñu fekk ñu ànd ak ñun, ñu siyaare Sëriñ Mountakha Bassirou, mu ñaanal ñu, te ñaan gi am nañ ci yaakaar ne dinañ ko, incha Allah.
Mën nañu dellu si kàddu yi nga xam ne kilifa gu tedd googu, ginnaaw bi ngeen demee ànd ak Pape Diop ziyaare ko, ay kàddu yu mu leen dénk, dafa mel ne yamu leen ci loolu, dem ngeen ci li nga xam ne mooy kër kilifa diine yu bari, jaar ngeen fa démb.
Waaw, bi ñu jógee ci Sëriñ Mountakha, président Pape Diop wax ko programme campagne am. Moom programme am mi ngi ko teg ci jàmm, dox ci jàmm, wax ci jàmm, yar ak teggin, ak dem ci élection yi wax programme campagne am, wax ko Sénégalais yi ak sénégalais yi, ne moom lii programme am dafa wax na ci wàllu mbay, wax na ci wàllu commerce yi, wax na ci wàllu ensemble ni ñu koy ku fa dem ni nga fa war a nekkee. Parce que institution yi ne ci réew mi, lu mel ne maire yi ak yi demee na ñoom, assemblée moo ko war a saytu. Buñ ko saytoo ba te yóbbu ko fa, ñoom ñoo ko war a contrôler. Parce que yooyu bari na, da ngay gis ñu fal am maire wala conseil départemental, buñ ko falee rek dafay nekk nekkal fa boppam, waaye du fa nekkal askan. Te yooyu bu ko cour de contrôle yi contrôler ba pare, dañ ko war a yóbbu assemblée. Nga xam ne sans muy àgg ci président mu ci teg loxoom, déedéet, président assemblée ak député yi demee ñoo ko war a saytu. Loolu Pape Diop wax na ci lu baree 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 bari, wax ci mbay mi lu baree baree bari, wax ci wàllu commerce bi lu baree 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 bari, ndax Pape Diop ku xam liggéey la, wax ci wàllu napp gi. Loolu nag bi mu présenté bilan Sénégalais yi, loolu defe naa ku ko dégg am na nga yaakaar ci système bi mu taxawal. Ñun ñu nekk département Mbacké it, ñun liñ gëm mooy wax dëgg Sénégalais yi ak fas yéene dem ñu woteel ñu, ñu gañe département bi. Buñ ko gañee, dem ensemble nekkal fi département Mbacké ak Touba, te it nekk fa nekkinu ku dëkk Touba. Nekkinu ku dëkk Touba nag mooy am ab yar ak i teggin ak wax luy jëriñ nit ñi, waaye dem ensemble di saaga ak a xuloo ak a xeex, loolu moom ku jógee Touba bokk ci waa Kër Sëñ Touba, loolu ci sa méthode. Ñun nag fa suñu yéene bokk ci ñooñu. Ñun dañu fas yéene di wax li nga xam ne ku ko dégg dana amal njariñ ñi tax ñu dem assemblée. Loolu ak di défendre département bi yëpp, ak di défendre kilifa diine yi nga xam ne ñoo ne ci département bi, rawatina waa Kër Sëñ Touba yi ak jullit yi fi ne. Même am na catholique yi ne sax ci département Mbacké, mais ñooñu sax dañ leen di défendre, ndax alxuraan dana lakkum diini kum waliya diini. Kon kenn ku ne la nga gëm sañ nga am nga sañ-sañu ne ca.
Waaye daal li ëpp solo daal ñun ci lañ nekk, ci liñ ne mooy fas nañ yéene liggéey bu wér. Lépp loo xam ne day maye électoral ñoo ngi ci. Danañ def visite proximité. Porte à porte danañ ko def. Danañ def karawaan. Danañ dem ci nit ñi, déglu leen li nga xam ne mooy seeni aajo, ñu wax ñu ko, ñu bu ñu demee assemblée ñu di leen ko waxal. Ndax ñun mën nañoo yor suñuy xel yu rafet, waaye nag li ëpp solo daal mooy dem déglu nit ñi li seeni soxla, ñu wax la ko, nga dem nekkal leen fa. Ñun nag ci loolu lañ tënk te fas nañ yéene li ñu ñaan nit ñi daal nañ ñu mos. Ndax ñu mboolem député yi fi nekk fi ne kenn ku ne dem nga assemblée, waaye ba léegi dafa mel ne waa département bi seen aju fajogut ci wàllu assemblée nationale ci doxalinu réew mi. Waa département bi gisaguñ seen bopp ci assemblée ci doxalinu réew mi. Man nag ab taalibe Sëñ Tuubaa la boo xam ne damaa bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa. Defe naa liggéey naa ci mairie Touba 2000, man ci ñi Serigne Saliou njëkk a laaj ma dem ca mairie Touba, ci laa bokk. Waaye defe naa ñi ma fa yóbbu woon nit rëccu wuñ ko, waaye surtout waa Kër Ñang gii, rawatina Touba. Ñu bari bu ñu amee ay jafe-jafe ci commune bi, ci man mii la ñuy jaar, muy ay sëriñ, muy ay nit ñoo xam ne ay taalibe lañ, muy mboolem population yi. Ñu bari jàppale naa leen ba xam nañ ne jàppale naa leen. Bi mu déggee ñu ne def nañ ma tête de liste, ñu bari dañ ci kontaan, woo ma, félicité ma, nee ma fas nañ yéen daañu la wateel. Te xam naa ne gëm naa ne maay gagné département bi, ndax liggéey naa ko ci sama digg ak nit ñi, liggéey naa ko ci sama digg ak waa département bi. Ndax nit ñi am nañ yaakaar ci man, ndax li ma romb rek 2000 ak léegi wane na ko.
Gis aywa ñu dugg, gis nañ bokk gis-gis amoon na fi député ci dëkk bu sell bi di Touba. Tey ñu coalition bu ñu demee woon ba am fi benn député, ñu gis ne député boobu nekkatu fi. Tey ñu tabbaat la yow. Tey jàngat bi nan la war a demee? Am na ñoo xam ne dañu ne 5 ans yu yi nga xam ne Assemblée nationale ña fa nekkoon jëriñul dara Sénégalais yi. Yow nan nga jàngat assemblée 5 ans yi nga xam ne ñoom ñoo jeexal seen 5 ans, baax na wala baaxul? Am na ñoo xam ne war nañu rus sax laajaat pour dem Assemblée nationale.
Wax naa la ko ci départ bi, nee naa la ñi fi jaar ñëpp kenn waneegu ci benn résultat, xanaa ay waxi kese. Man loolu moo tax boo gisee ma engagé wu génne APR gi ma nekkoon, dikk bokk gis-gis liggéey. Dama xam ne Pape Diop am na ambition yu baax ci réew mi. Kuy dox nag, kuy dem lay àndal, kuy dem, kuy dem lay àndal. Mais ñi fi nekkoon xëy na seen niveau foofu la toll, waaye ñoom xam naa ne def nañ lañ man, waaye taxut nit ñi gis ne ñoom defal nañ leen liñ bëgg. Moo tax bari na sax man ay Sénégalais yoo xam ne ñoo xam ne ci département bi lañ ne ñoo ma imposé ne ma jéem a la def jël wut position bu baax. Boo wutee position daañu la yóbbu assemblée. Kon ñoom war nañoo xam ne ñi fi nekkoon ak ñi koy laajaat war nañoo xam ne ñoom mënuñoo dem. Comme mënuñoo dem te man waa département bi ñoo ma doyloo, wax ma ne ma laajal daañ la jox, man laaj moom war. Te lépp lu koy may danaa ko def. Ni ma koy defee nag mooy danaa ko laaj ci liggéey ko ak dox ko ak wax ko ak déglu nit ñi. Loolu daal soxna si suma engagement la, te nit ñi dinaa leen jox sama nopp.
Ay ci Touba ñu gis mu doon jamono ji ñuy toll buntu politiciens yu bari. Gis nañ ne waa APR yi dugg nañ, Mimi Touré ñëw na fi ak ñeneen ak ñeneen ñëw na fi. Ba tey ji nga xam ne waa Wallu ñu ngi woon ci biir Touba. Tey ñu gis buntu boobu politiciens yëpp wutal si Touba. Yéen ñi fi dëkk nga xam ne yéen lañu tabbu ngeen doon doomi dëkk bi, pare ñu tabbaat leen ci biir dëkk bi, ban taxawaay ngeen war a am ak combat ñi nga xam ne jamono ji, ndax dégg naa kat président Macky Sall dugal na fi xaalis bu bari?
Waaw, bu doon ne xaalis rek mooy tax ñoom ñu gañe fi deux, kon boo yàgg ba léegi mosu fi gañe. Kon comme xaalis moom, nit ñi Touba ay gor ñoo fi dëkk, di ay julit, ay taalibe, nit ñu gore nag, ñu am seen ngor, xam liñ bëgg, xam liñ bañ. Ñoom dañ leen a waxoon ci yoon wu njëkk wa ne daañ leen defal nangam, ñu jox président Macky Sall réew mi, mu dem élection législative, ñu jox ko assemblée bi, mu gagné ko. Mais nit ñi dem nañ ba xam ne ñoom ñu ko laajoon bañ jox leen ko, lañ leen ko laajee woon ak la taxoon ñu jox leen ko defuñu ko. Ñun waa Touba nag ak département Mbacké, ñun ñoo war a am suñ fulay bopp. Ñii jógee Dakar di ñëw fii di fi falu di dem, ñu bàyyi loolu, ndax élection yi du élection yi président Macky Sall de, du élection yi Pape Diop. Élection yi ñun ñi dëkk ci département bi la, muy tête de liste yi nga xam ne ñoo dëkk ci département bi, di ay doomi soxna, di ay kilifa ñu ne fi. Nañ xool profil yi rek ñi fi ne, Kan moo ci gën a jege askan wi? Kan moo ci gën a dal? Kan moo ci gën a réussir? Kan lañ ci gën a doyloo ci wàllu transparence ak doxalin woo xam ne amal na njëriñ nit ñi? Te nit ñoom ñu yor seen xel, ni ñu yore seen xel denc ko, noonu la yoree seen électeur denc ko. Te man gëm naa ne man yow ma ci kenn. Man daal li sama problème, fexe naa ba am position bu baax. Présenté naa ko samay bokk, présenté ko askan wi. Da lépp luy tax nag su ma ko defee am li ma bëgg, dem assemblée, danaa ko def. Assemblée pour du pour Mame Mbaye Niang dem fa rek de. Mame Mbaye demu fa, dafa bëgg a demal askanu département Mbacké. Loolu moo tax ma ci raayante, ndax li leen naqari ci at yi dafa metti, parce que wane naa ko ci conseil départemental bi. Man dem naa xeex ànd sëñ Fallou Mbacké, ñu gagné conseil départemental bi. Bi ma demee benn mandat, gis ne ñii liggéeyuñ. Bi ñuy demaat bi ma laajee sama kay, damaa lànk ne leen du ma dugg ci lu doxut.
Ayca, benn question moo ñu dese. Gis nañ ne Touba temps yi agression yi bari na, insécurité bi bari na, ndax ñaari casquette nga fi toogee, bu dul tabb gi ñu la tabb pour nga fas yéene dem Assemblée nationale ci jongante yi, waaye ci mairie bi nga bokk. Tey ñu gis ñàkkum sécurité bi nga xam ne ñu bëri ñu ngi koy jàmbat ci dëkk bu sell bi di Touba. Yaakaar naa ci tabaski gi ñu génn rek, ñu bëri seeni paset yem na ci kaw tali, mooy këf nañ ko. Tey nan nga jàngatee insécurité bi nga xam ne ñu koy commencé dund ci dëkk bu sell bi di Touba?
Waaw, loolu moom Sëriñ Mountakha Bassirou, Sëriñ Touba, yàlla nañu ko yàlla fayal, wax na ko ci at yi ci ginnaaw. Bu ngeen dégloo mu woowaat Touba ca kanam, ne leen na ngeen fexe ba dëkk bi leer. Njëlbéen ngi sax waxoon nag kenn ku ne fexe ba def ab làmp sa buntu kër. Nit ñu bari def ko, waaye ci dégg-dégg Touba ca kanam ak seenu njàmbaar, ñoom ci lañ dem fexe ba tàmbalee ko ci jumaa ji ak ñeenti xibla yu ko wër. Fexe nañ ba fi ne foofu fu fi pusa wadd mën nga koo for. Nga xam ne li wër corniche bi, li tàmbalee jumaa ji wër corniche bi, fu fi pusa wadd mën nga koo for. Daa mel ne bëccëg fépp leer. Yéen daa ngeen di kër ñang, xool leen, gis ngeen ni mel. Loolu nag Touba ca kanam ci ñi ko def ci lañ bokk. Maire Touba recruter na personne yu bari, jënd oto boo xam ne day defar lamp yi, di monter lanterne yi, jël équipe yu rëy, jël na lu mat nangami équipe jox leen wàllu éclairage public bi. Ba ci mandat bi ñu ko tegee, dafa wut commission boo xam ne sax ab adjoint maire la ko nekk, muy sëñ Mourtala Lo, ne ko dëkk bi dama bëgg mu leer naññ, fu courant àggutoon na fa àgg, fu lëndëm na leer. Kon mel na ne li sëriñ bi wax, taalibe yi dégg nañ ko, waa dëkk bi dégg nañ ko, nag dox nañ ci ay jéego. Ndax ku xamoon Tuubaa ni meloon ci lëndamaay, boo fi dikkee rek da nga xam ne leer na. Loolu nag ñi fi dëkk ñoo ko def, ndax ñii ñi ngi ci participer mu jaar ci Touba ci kanam, ñii ñi ngi fay ay droit mu jaar ci mairie bi. Kon soppi ko mi nga am. Wala sécurité bi nag, li ko gën a yokk, dafa am barab yoo xam ne dañ ko def marché te waruñ ko def marché. Fu mel ne fii ci diggante Kër Ñang ak marché Ocass ci raay bi, foofu man lii fi xew nii barki démb waxoon naa ko bien bi ma koy wax booba ay 2000 na 2000, damaa xam 2003 la ko 2004. Man bi ñu natt marché boobu suñu Matar Jaxate moo fi ne. Bañ ko tàmbalee dikk wax fii, wax naa sama kilifa yi nga xam ñoom laa dëkkal, na leen buñ ko fi def, ndax buñ ko fi defee marché bi du àgg te ay wëyu rek ñoo fi mujj làqatu. Wax ko it président communauté bi fi nekkoon ci yooyu jamono, mais dañ ne ma fi te ca commission ko yoroon liggéey bi ca laa bokkoon. Ba ma tàmbalee wax loola, ca lañ ne ma ñukk dem jël yëf ya teg ko ca loxol Moussa Cissé Lo. Bon, Moussa sama xarit li day ñëw fi bëccëg, mais man comme ëpp nañ ma doole, jaar ci samay kilifa wax ba samay kilifa ànd ak ñoom, ndax sama kilifa ñoom ay sëriñ lañ, alxuraan lañ xam ak xasaay, doon taalibe Sëriñ Tuubaa. Lañ leen wax rek ñoom ak lay am ndeke du bokk. Loolu moo tax lii fi xew man bettu ma, naka jekk doon naa ko défendre. Damaa waxoon ne booba nañ ko def ay kër. Li sës ci raay bi jëm si ci kër ñang na doon ay kër, la sës ci raay bi jëm Touba mosquée ñu natt ko def koy kër. Fii ne buñ ko defoon naga ni yii du fi am, waaye ñàkk gañ ko ñàkk a def moo indi problème bi. Te ni mu amee fii ci kër ñang noonu la amee feneen, waaw.
Ayca, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci fekk si nga xam ne tey fekk si nañ la ko sa kër. Ngeen nekk ci campagne bi jamono ji, xam naa ne yu fi xat na, waaye nag mënul ñàkk jamono ji ñu leen di fekk ji rek, ñuy wax seen programme ak lan lañ nar ci askan wi, ak bu ñu demee ensemble ban taxawaay lañ naral askan wi. Sëñ Mame Mbaye Niang, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Waaw, jërëjëf. Kon mën na maa tàggatoo.
Maa ngi leen di sant ci déplacé wu gi ngeen déplacé ñëw jël ma, ndax ni ñu xatee ñun ñi nga xam ñooy kàngam yi, yéen journalistes yi noonu ngeen xatee. Waaye nag bàyyi ngeen ma bàyyi xel ba déplacé ñëw sama kër, loolu sant naa leen ci, gërëm naa, ndax am ci man yaakaar ci ne bu ngeen ma dékkee seen micro danaa wax nit ñu lu leen jariñ, moo tax ngeen ñëw fi. Na ngeen fexe daal ba seen micro yi ngeen li ma la ci dénk, bu leen ko dénk ku ci saaga nit ndey, bu leen ko dénk ku ci sànni ay xeer nit, bu leen ko dékk ku ci wax kilifa yi diine yi lu bon. Waaw, dama ne Touba gépp mbënd mi dañ leen sonal, ku ne xam na ko, te chaque année ñi ngi ci coow di ci wax, mais dañ cee liggéeyut. Parce que daaw ku ne xam na ne Touba kenn mënta am nit ñi dëkk ci biir dëkk bi, rawatina ñi dëkkee Kër Ñang, kenn mënta nelaw ndax ndox mi génn leen seen kër yi. Ñëpp ci nit ñi seen matériel dafay yàqu. Mais bu ñëwee ñu ànd ak ay préfet, ay gouverneur ak maire yi ñëw di coow di coow. Buñ waxee ñu ne def nañ ci 4 milliards, def nañ ci nangam, mais buñ ko dee def te amul suivi, parce que ñi fi ñëw dañ dul jaar ci fi ñu war a jaar. Parce que naam xalifa général moom lépp, ñoom buñ ko nuyoo bañ jox ba sëriñ bi dégg li ñuy wax, sëñ bi moom loo ko wax ci nit ñi da koy jàpp, ndax moom day génne alalam di ci def. Soo dikkee nag dañ ci def nangam, dana alhamdulilahi rabbil alamin. Te luñ ci def def, état bi lu mu ci def def, li sëñ bi dafay ëpp. Te man lii ma la wax bind leen denc. Gis nga mbënn mi daaw nee def nañ ci 4 milliards, mais du ci feeñ. Ren bu Yàlla si tawee ba tawaat, li ma la wax dangeen ko gis. Man nag jël naa samay responsabilité di woo population Kër Ñang, ñoom ñi nga xam ne mbënn mépp boo ko xoolee fi ne li ci ëpp doole Kër Ñang, Ndaamaatu, Ngiraaneen muy mbënn mi. Boo xasee taw ñun daanaka kenn duutu, jigéen ñi sax duutuñu mën a dem marché, kenn duutu mën a dem. Loolu nag tax na ma génn pouvoir bi ma nekkoon dem ci opposition bi ngir mën a défendre loolu taxaw. Bu Yàlla si tawee, bu soobee Sëñ Tuubaa, adduna sépp danañ gis ne liggéeyuñu fi, ndax 4 milliards fu ñu ko def war na caa feeñ. Waaye tuyau yi ñu tegoon daaw mu teg ko ci kaw baare mbedd yi, ba léegi kenn gasuñ ko suul, te dañ ne woon dañ fi teg tuyau yi en attendant bu Yàlla si taw bi wàññi ko ñu gas ko dugal ko. Mais ba léegi tuyau yaa ngi ci kaw.
Ayca, jërëjëf honorable, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf, maa ngi leen sant di leen gërëm. Tey wax ne am naa mbégte, am naa yaakaar ci sama leader muy président Pape Diop. Kon waa Kër Ñang maa ngi leen di tàllal loxo, te gëm naa ne yéen da ngeen ma yóbbu ensemble, ndax ñun ñu am fulla ngeen, ñun ñu bëgg seen bopp ngeen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatu.
Ayca honorable, la ñu jàkkaarloo loon rek doon waxtaan waxtaan bu am solo, lépp rek ci door dooru campagne bi nga xam ne nekk nañ ci ak seen leader boobu nga xam ne mooy Pape Diop, ñëwoon ci dëkk bu sell bi di Touba, setti woon Serigne Mountakha Bassirou, ñu waxtaan waxtaan bu am solo, lépp rek lu soxal Touba ak lu soxal Kër Ñang ak lu soxal fépp. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko leen sant di leen gërëm. Xaar leen ci beneen leader ak beneen.
Sénégal Web, le Sénégal dans le web. Nga mën a jokkoo ak sunu service commercial bi ci 77 135 16 16, ñu di leen jox nag information yu leer ci temps réel, actualité, culture, people, fait divers, sport, politique, économie. Ak Sénégal Web mooy le Sénégal dans le web.